Mbokki Sénégal, mbokki ñi ñu seetaan ci diaspora bi, mbokki ñi seetaan ci partout à travers du monde entier, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen di wax ne la dalee leen jàmm ci Cambérène 24, force de l'actualité, émission boobu nga xamante mooy mercredi politique. Tey nag toll ak mercredi, tey di mercredi ñi nekk émission bu mag boobu nga xamante ni Estelle Madeline Dekki ak El Mat ñoo nekk ci plateau bu wut seen invité bi nga xamante ni moom laa leen laata ma ñëw ci invité bi. Estelle Madeline, bonsoir, bonjour autant de moi.
Bonjour chers téléspectateurs, bienvenue sur Mercredi Politique sur Cambérène 24 TV. Merci Elmat, bonjour à toi. Bonjour aussi à monsieur Cheikh Sow avec qui nous partageons ce plateau.
Merci beaucoup. Kooku mooy Estelle Madeline Dekki ci présentation bi. Mbokk yi, ba tey technique bi, ki nga xamante mooy suñu directeur technique bi di Samba Diop ak staff bi di Ousmane Ndour moo nekk ci régie bi. Mbokk yi, dañuy dal di jël continuer ci Estelle Madeline Dekki. Sa gan mooy Cheikh Sow.
Oui, Cheikh Sow qui est président de l'ASC Diamaguène ici à Cambérène. Cheikh Sow, bonjour.
Ah, bonjour téléspectateurs de Cambérène 24 TV, Cambérène, force de l'actualité.
Voilà, mbokk yi, ba tey ngisaat ko noonu Estelle Madeline Dekki, da ngay dem ak moom nag ci olof. Voilà, parce que mercredi politique la, mais dañuy def politique ci sport, parce que ku ne xam na ne Cheikh Sow mooy doomu Cambérène la, bokk ci membre comité directeur bi. Ni mu ko waxee noonu, mooy président de l'ASC Diamaguène, ba pare nekk ci membre bu comité directeur bu l'ASC Cambérène. Mbokk yi, dañu ñëw ak la Estelle Madeline, dana ñëw ak moom ci Cheikh Sow. Estelle, mën nga démarrer.
Waaw, Cheikh Sow, ñu ñëw fekk la sa kër fii tey Cambérène. Balaa ñu jàll ci question yi, dañu bëggoon nga wax ak téléspectateurs yi, wax leen kan mooy Cheikh Sow.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Limaamu, di ñaanal Seydina Baye Abdoulahi, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe, moom ñëpp ñu ko fa fekk, ña ko fay fekk ñëpp. Di ñaanal Seydina Mouhamadul Mokhtar ibn Seydina Mandione, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci yem bi ba mu oyof toll. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm fii ci kër gi. Donc comme ni nga ko waxee, man la Cheikh Sow, maa ngi dëkk Cambérène. Comme ni ma ko waxee woon ci émission yi la passé rek, sunu maam ñoo gàddaayoon, ñoo wuy si Seydina Limaamu en 1883. Ba bu la suñuy waajur gàddaayoon fa ñu nekk ci dëkk ba, ñëw wuy si Baye Laay. Boobu ba léegi ñu ngi ci dëkk bi. Maa ngi tudd Cheikh Sow, dëkk Cambérène, quartier Diamaguène, bu sëtu Baye si boori Taf.
Cheikh Sow, ñu bëggoon nga xamal ñu tuuti ci sa cursus scolaire bi nga nekkee xale ba tey fii ci Cambérène, fan nga jàngee ak ñi nga bokkal fii sa koñ bi.
Waaw, maa ngi jàngee école Seydina Issa Rohou Laye. Foofu laa amee sama certificat ak sama entrée en sixième. Bi ma fi jógee, maa ngi dem benn école bu tudd Silé Gissé, mu ngi nekk unité 4. Foofu laa amee sama BFM. Après BFM bi aussi tamit, bon, enseignement bi dama ko arrêté woon, def enseignement professionnel. Donc si laa dem defi électricité, ba Yàlla dogal ma am samay diplôme en électricité. Maa ngi Senelec, fa laay daane sama doole. Donc maa ngi am sama BTS en électricité. Donc maa ngi Senelec di exercer samay fonction foofu.
D'accord. Cheikh Sow agent Senelec la ba noppi nekk ku actif ci ASC wu koñam fii ci Cambérène. Cheikh Sow, ginnaaw ba Cambérène nga dëkk, ñu bëggoon la laajte nan nga saytoo maanaam doxalinu mairie bi fii ci Cambérène.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, Cambérène dans son ensemble moom, ci mairie bi, wax dëgg Yàlla, ni mu war a doxe moom, jàpp naa ni doxewul noonu, doxul dara dara dara, parce que comme ni ko le maire di ko expliquer à tout moment rek, li mu dëkkal ci suñu nopp mooy revenu yi nga xamante ni yooyu la maire bi war a am pour doxal. Wax dëgg Yàlla amu ko. Mais jàpp naa ni moyen moom dañ koy wuti quoi, doo toog mu ñëw fekk si la, da ngay dem pour wuti ay moyens pour ñëw doxal sa commune. Donc commune Cambérène moom amul benn revenu boo xamante ni dina ko permettre mu doxal ay liggéeyam nu mu war a. Mais nag moyens yi moom c'est limité. Léegi nag li noo koy amee, yow yaay dem pour uti ko quoi. Donc je pense que affaire maire yi maîtriser wu ma ko trop trop, man ci sport bi laa gën a maîtriser. Mais jàpp naa ne daal Cambérène amul benn revenu boo xamante ni lu mel ni marché wala hôpital wala dara lu koy générer ay revenu amu ko. Donc partant de là moo tax mairie bi dafa sooxe trop daal.
Léegi si noonu mun nañu jàngat que ni moom Pape Sow dafa jàpp ni Mairie bi nu mu war a doxalee doxeewul noonu, maanaam si côté politique, comme ni nga ko waxee, Cambérène amul ay ressources, mais ki fi toog nekk maire di jiite waroon na mën a génn dem uti ay revenu feneen, ñëw pour defar Cambérène.
Waaw, loolu la, parce que je pense que boo fekkee da nga nekk ci commune boo xamante ni amul ay revenu fu mu mën a jëlee ay moyens, moom moo war a dem uti ay partenaires, uti ay yenn affaires yoo xamante ni dina ko jàppale ci commune bi pour que mu mën di doxal ay activités. Maintenant, su fekkee ni comme ñun découpage administratif bi ñëpp a ngi koy jooy, daf ñu gàllankoor ba nga xamante ni de croisement Cambérène à Cambérène, ci Cambérène la war a bokk. Mais Cambérène, buntu Cambérène, station AP bi, foofu la Cambérène commencé. Donc pour dugg Cambérène motul 1 kilomètre sax alentour bi. Donc dafay metti trop pour maire bi di am ay fu muy génnee ay xaalis pour mën a doxal maire. Dafa compliqué trop. Donc découpage administratif bi ci ko gars yi di wax, donc de croisement Cambérène à Cambérène dafa war a dellu si waat ci commune Cambérène pour que Cambérène di si mën a générer ay revenus yoo xamante ni ci ay doxal maire.
Léegi yow Pape Sow.
Cheikh Sow.
Cheikh Sow, membre nga ci comité directeur u ASC Cambérène. Ñu bëggoon a xam yow nan nga saytoo seen doxalin bi ngeen nekkee fii nii ba tey.
Waaw, foofu moom dinaa ci sawar tontu trop. Lu ma maîtriser ngi noonu sujet boobu mooy sport bi. Yàlla dafa dogal depuis 99 2000 ba tey maa ngi ASC Cambérène, dara ump ma si. ASC Cambérène 99 2000 la nekkoon en première division. Ma nekkoon seen mascotte, nekk xale bu ndaw di ànd ak équipe bi ba suñu joon Yàlla tey maa ngi si équipe bi. Donc de 2000 à 2021 ASC dafa wàcc, parce que je pense que boo dem nekkee équipe boo xamante ni yaa ngi doon compétir en première division, nga dem ba deuxième division, ba actuellement ni ren ñu ngi préparé pour jouer quatrième division. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, man personnellement gàcce la ci man, dans la mesure où ñu nag ay Jaraaf, GIA, équipe yu mag yi Njàmbur ñoo doon ñoo bokkoon benn championnat bu ñuy compétir. Donc actuellement nii ASC Cambérène ay Vélingara, ay Kédougou, ay équipe yu sori, ay Casamance, foofu lay dem di jouer ji. Daaw troisième division lañ nekkoon, ren ñu ngi quatrième division. Donc loolu moom vraiment situation bu metti la ASC Cambérène dund actuellement nii. Situation bu yéeme la Cambérène dund nii ci football, te fi mu nekk aussi tamit du place am. Donc fan mooy place am? Mooy première division. Pire des cas mooy deuxième division. ASC Cambérène da ko war di football chaque année, waru wàcc première division, deuxième division. Ren ñu ngi préparé pour jouer quatrième division.
Lan moo waral loolu noonu, ASC bi di wàcc ba dem quatrième division, alors que ñu ngi ko doon séntu fu kawe? Ndax ñi jiite ASC bi ñoo liggéeyul wala?
Waa, ñi jiite ASC bi ci laa bokk. Du ma fuir sama responsabilité dans la mesure, comme ni nga ko waxee sànq rek, je ne suis pas, bokkuma ci comité directeur parce que dama dem élection gagné yu demee noonu, ma dugg si ñoom. Comité directeur bi fa nekk, ñoom ñoo gisoon samay activité ci nawetaan yi, ñu coopté ma, dugal ma seen comité directeur, ma def ay responsabilité, en l'occurrence la section football, Sidi Fall Karassi moo ko yor, maa ngay nuyu au passage. Donc mu ne ma: "Cheikh, sama activité daf may gàllankoor des fois, doxalal." Ren pratiquement lépp man maa ko doxal ci section football bi. Donc manque de moyens bokk na si, manque infrastructure bokk na si. Boo xoolee terrain Cambérène, plus de 3,5 hectares, mu nekk si situation bi mu nekk, loolu du jëmmal footballu Cambérène. Stade bi, comme ni ko le président de la République diggee dina ko defar, ñu ngi koy xaar, di ko ñaanal Yàlla vraiment loolu mu jàppale ci bu baax a baax, parce que pour football bu baax, il faut terrain bu baax. Terrain Cambérène gàllankoor la ci. Le maire, man de ren laa mos a gis, laa fàttaliku maire jox subvention ASC Cambérène 4 millions. Donc ça fait 4 ans ngi nii gars yi topp si subvention bi, ren lay soog a joxe 4 millions, te 4 millions bi mu koy joxe boobu championnat bi jeex na, ñu ngi koy soog a jot nii. Donc lépp 90 % ci budget, ci subvention bi ñu jox, bor la da koy fayee. Donc di préparer waat championnat boo xamante ni moo gën a metti. Donc manque de moyens ci la bokk. Nit ñi dañoo boycotté équipe bi, dañoo bàyyi équipe bi, population bi suivre tuñ équipe bi. Je pense que bi may gën nekk xale, équipe bi da daan football yi, mais plus de 20 cars daan génn topp équipe bi. Actuellement nii benn car génnatul topp équipe bi. Équipe bu toll ni Cambérène di football fii à Guédiawaye, kenn du dem di ko seetaan yi. Ce qui veut dire que ni manque de volonté ci les dirigeants am na si, mais nag la population aussi devait, dañu waroon soutenir équipe bi, di def seeni moyens yu demee noonu. Mais équipe bu dul gagné aussi tamit def fa sa xaalis, je pense que gâchis la, yàq la.
Waaw, ñu ñëw si stade bi. Gis nañ ni jeune Cambérène nanguwuñu que stade bi nekk stade municipal. La moo waral loolu?
Waaw, foofu aussi tamit jar na éclaircissement, parce que Je pense que ASC Cambérène, terrain bi terrain Cambérène la. ASC Cambérène, Baye Seydi Thiaw moo ko daggaloon ASC Cambérène. Donc nekkul terrain municipal ba fii may waxee yow, nekkagu ko, mais je pense que lépp Cambérène la. Pour mu nekk terrain municipal ak mu nekk terrain Cambérène rek, na si AS, na si Cambérène di gagné, di si gis boppam. Parce que pour mu nekk terrain municipal, si lay gën a yombee ci état pour ñu defar ko. Loolu c'est lu normal la.
Nga foog ne sax gënul yomb terrain bi nekk stade municipal, comme ça mu gën leen apporter yéen ASC bi?
Waaw, ñun ASC bi, quelque part liñ ciy ragal rek mooy, xam nga, découpage administratif à tout moment dafay am ci état bi. Donc li ñuy ragal rek mooy mu nekk terrain municipal, du jour au lendemain découpage administratif bi dagg une partie ci terrain bi yóbbu ko mairie Golf exemple. Donc li ñuy ragal rek mooy terrain bi bu nekk terrain municipal rek, mën nañ ko dagg yóbbu ko ci beneen commune boo xamante ni dafa nekk ci terrain.
Mais terrain boo xamante ni defar nañ ko ba pare, loolu découpage mënatu see génnee benn pàcc di yóbbu feneen?
Non, mën na nekk, parce que boo xoolee côté ay Kër Massar ak kii Gàddaay ak yu demee noonu, découpage administratif bu mujj bi am na benn dëkk bu mu jël ci benn commune yóbbu ko ci beneen commune. Donc terrain bi dafa nekk entre Parcelles ak Cambérène, mais ci Cambérène la bokk. Tey bu subaa suba benn président wala kenn bu ñëwee bu def ak découpage administratif, mën na jël une partie bi bokk ci terrain bi yóbbu ko de l'autre côté. Donc boobaa Cambérène dafay ñàkk. ASC Cambérène loolu rek la siy ragal.
Nga foog ne tamit njiitu réew mi, ginnaaw ba moom xam na ni leer na ko ni terrain bii nii cheikh bi moo ko mayoon jeune Cambérène yi, ndax dina jël risque wu jël terrain bi di ko yóbbu feneen alors que mu leer ko ni ñii ñoo ko moom?
Ah waaw, mais xam nga, faut jamais dire jamais. En politique, tout est possible. Tey Macky Sall moo fi nekk, bu subaa kan moo fi nekk, Yàlla rek moo xam. Ndax li Macky Sall xam ci kër gi ni lii moo lii sëriñ bi moo ko mayoon taalibe ak ainsi de suite, ainsi de suite. Ki fiy ñëwaat suba mën na ko bañ a gisee noonu, mën na ko defee ni mu ko sa ni mu ko ni mu ko ni mu ko yaakaare rek. Donc ragal rek moo tax nanguwuñ mu nekk terrain municipal. Mais je pense que personnellement, su fekkee ni pour mu nekk terrain municipal njëriñu Cambérène gépp la, man de ragaluma loolu personnellement. Mais nag nekkul man maay décider loolu.
Ah, ñu ngi lay lancer appel, comme yow jeune bu actif nga fii ci Cambérène, nga wax ak say ñooñ, expliquer leen kii boobu noonu, comme ça ñu mun a d'accord terrain bi gaaw gaaw a ñu président de la République gaaw si.
Waaw, président de la République moom ñu ngi koy gërëm, parce que je pense que même bu ko defalul sax, yéenam defar na ko, parce que ku la dig ndékki, bu la nee di nga añ, war nga koo gëm. Def na appel d'offre bi ba mu amoon recours, confirmé nañ ni Mbaye Faye moo ko gagné. Donc li ñuy xaar rek actuellement nii mooy pose première pierre bi. Donc lépp d'après ñi koy suivre, nee nañ mu ngi ci bonne voie. Donc ñu ngi yaakaar di ko ñaanal Yàlla mu Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, man ragaluma tudd turam, parce que ku la defal lu baax aussi nga ne ko jërëjëf. Kenn yoru fi kenn, kenn ragalu fi kenn. Bu ñu ko président yu bari jaar nañ fi, liñ ci am mas néew di ko si yaakaar, mosuñu ko gis si kenn. Donc su ko Yàlla dimbalee moom ba mu dig ñu ni daf ñuy defar stade bi ba envoyé fi ay service am ba ñuy ñëw toog réunion, maa ngi woon ci biir réunion bi, gouverneur toog, préfet toog, commissaire Parcelle toog, le maire toog. Je pense que loolu lu am fulla ak fayda la. Su amuloon fulla ak fayda, autorité yooyu du ñëw di ko toog. Ba ñu lancé appel d'offre bi ba mu amoon quatre entreprises yu soumissionné woon, ba Yàlla dogal kenn lañ ci tabb ni moom lañ confier liggéey bi. Ci biir ñi pertoon, am na koo xamante ni dafa ne woon d'accordul ci niñ ko tànnee, mais état bi confirmé na ni Mbaye Faye moo ko gagné. Donc ñu li ñuy xaar rek mooy pose première pierre bi actuellement nii.
Ah, kon neex na ba noppi. Ñu wax ci ndàmpaay li nag. Monsieur le maire jagleel na leen 4 millions yoo yi nga xamante ni ASC bi la ko jagleel. 4 millions yooyu noonu, dañoo bëggoon nga wax ñu ci tuuti, yéen naka ngeen doxalee ak 4 millions yooyu noonu?
Soxna si, 4 millions, je pense que ñun championnat bi ñuy compétir, bi ñuy tàmbali, amuñu woon xaalis. Équipe yi ñu doon compétir ndool ensemble, bu mel ni suñu benn naataango bu tudd Yoff, moom 24 millions wala 25 millions la départ. Ñun départ wu sax 5 millions. Donc ñu góorgóorlu góorgóorlu ba championnat bi jeex, di soog a jot 4 millions. 4 millions bi ñu koy jot, am nañ boru 7 millions. Tu vois, donc amul benn ndàmpaay boo xamante ni war na fi nekk ñu koy applaudir. Ñun li ñu doon xaar ci maire bi mooy mu jox ñu minimum 15 millions.
Ah, kon da ngeen koo xeebal 4 millions.
Non, parce que lim ñu yoreel moo ëpp lim ñu jox. Daf ñu yoreel 4 subventions chaque année, 4 millions la, ça fait 16 millions. Suñu mënul jox 16 millions yi, au moins nañu jox 10 millions ñu démarré ci.
Subvention boobu noonu, est-ce que mairie bi am na ko pour di leen ko jox année bu nekk?
Dañ ko koy Votel chaque année ci budget am. Chaque année dañ ko koy votel. Te maa ngi koy lancé appel, sama nijaay la, monsieur le maire, yow yaa nu waxoon di ñu jox 5 millions.
Nga jox nu 4 millions, ñu ngi xaar benn 1 million bi. Lu mu ndaw ndaw ndaw, mën na regroupement ñaari match wala ñetti match ici à Dakar.
Mais ak situation bi fu mu toll nii ci Cambérène, découpage administratif bi, wax nga ko sànq. Léegi yéen, ndax foog nga ni mairie bi am na fonds boobu noonu pour leen ko jox?
Waaw, d'après information yi ñu jot, parce que ñoom demoon nañ seeti monsieur le ministre Omar Gueye, mu ne leen Cambérène li muy am ci xaalis, yeneen maire yi sax amuñu ko, parce que état bi xam na ni Cambérène amul revenu, moom moo leen di jàppale. Ren jot nañ plus de 300 millions. Plus de 300 millions, monsieur le maire, ñu ngi xaar 20 millions ASC Cambérène pour ñu mën a génne ASC Cambérène situation yi mu nekk. Situation yi méttee métti la ASC Cambérène dugg, te financièrement yow xam nga bu baax li si nekk. Yoruñu dara, amuñu stade bu ñu loué, amuñu car buy daw, amuñu dara lu dul yalwaan. Donc yalwaan bi nag, yow yaa si war a nekk le premier magistrat bi nga xamante ni yaay teg ci table ji lu mat 15 wala 20 millions pour que ASC mën a dérouler championnat am convenablement.
Ah, kon monsieur le maire, dégg nga loolu, doléance la boo xamante ni Cheikh Sow moo la ko lancé, waaw, ngir nga jàppale ASC bi bu baax a baax a baax. Waaw, Cheikh Sow, ASC nekkul loo xamante ni sport kese la. ASC, ça englobe aussi aspect culturel. Léegi yéen, aspect culturel bi, ndax yéen a ngi si yëngu?
Waaw, fii à Cambérène, xam nga Cambérène dëkku diine la. Ku wax culture, wax peut-être xumbaay ak tëgg mbumbaay ak yi demee noonu. Donc li valable ci yeneen communes yi n'est pas valable ici à Cambérène. Ñun Cambérène, li ñu mën a def ci culture rek mooy ay jàng. Mënoo def soirée, mënoo def tànn-béer, mënoo def yenn xumbaay yi nga xamante ni dafay indi tintamarre, n'est-ce pas?
Mais jàng yooyu tamit.
Waaw, maa ngi si ñëw.
Ginnaaw ba ni nga ko waxee, Ci culture la bokk.
Maa ngi si ñëw. Waaw, moom laa wax. Envisagé woon nañ fi def ay jàng, mais amoon na tuuti blocage. Jàng lañ bëggoon def bu mag boo xamante ni Baye Ndiine wala Serigne Cheikh Mbacke, maa ngi leen di nuyu, ñoom lañ bëggoon ñu defal ñu ko. Lu si am rek ci finance, ñu xam ni ASC Cambérène moo ko moom. Mais des fois ñoom seen i programme dafay chargé ba nga xamante ni pour am benn jour bu ñu la dugal dafay poser problème. Mais incha Allahu rabbi, je prends l'engagement que ren, incha Allahu rabbi, su championnat bi tàmbalee ak nouvelle équipe bii di ñëw, ASC Cambérène dina def ay jàng yu mag. Lu mu ci am ci xaalis, dugal ko ci keesu ASC Cambérène, incha Allah.
Ah, war ngeen si góorgóorlu.
Incha Allah, defal ñu ñaan rek bu soobee Yàlla. Loolu moom mu ngi si bopp yi, mu ngi si bopp yi bu baax a baax.
Du sport kese.
Incha Allah, dinañ ci taxaw.
Ginnaaw ba Cambérène dëkku diine la, te comme ni nga ko waxee, yenn yi nanguwuñ ko fi. Ay jàng ngeen am, ay di woote ndaje, assemblée, waxtaan ak nit ñi ngeen koy def, day tax jeune dëkk bi gën a nekk benn, gën a booloo.
Waaw, loolu la de. Je pense que comme ni nga ko waxee rek, bon, équipe municipale, équipe assemblée générale bii di ñëw, bu ñu élire bureau bi toog ba pare, li ñuy njëkk a taxaw mooy nu ñu def pour organiser fi ay jàng yu mag. Lu ñu ci am, ñu dugal ko ci kees ASC Cambérène pour mu am au moins lu mu démarrer championnat, incha Allah. Parce que li ñu monsieur le maire jox moom, je pense que bu ñu ci fayee bor moom, dañuy toppaat ay bor encore, parce que du ko couvrir.
Waaw, ñu ñëw ci assemblée générale boobu nga tudd léegi. Yow, est-ce que yaa ngi aspiré nekk président ASC Cambérène?
Waaw, alhamdulilah, loolu moom, donc li tax nekkuma ko rek mooy ñu dem assemblée générale. Ça veut tout dire. Li tax nekkuma président ASC Cambérène mooy dañ demagul assemblée générale. Bu ñu fa demee rek, bu ñu génnee, je serai le président de l'ASC Cambérène, incha Allah.
Wóor nga sa bopp de.
Ah, alhamdulilah, loolu moom suñu kanam la nekk, loolu moom suñu kanam la nekk.
Ah waaw, baax na. Mais ginnaaw ba aspiré nga ko doon, te gëm nga ni yow di nga ko doon. Yow boo ko doonee, yan changement wala yan innovation nga nar a apporter ASC bi?
Da nga ma déggul, mais wax naa la ci biir waxtu sànq ni la équipe bii di ñëw, bu ñu defee assemblée générale ba bii di ñëw, équipe li ñuy njëkk a def, jàpp naa ni je serai le président. Bu ñu ko defee, ay jàng yu mag la ñuy njëkk a organiser. Loolu innovation la. D'accord nga ci loolu?
Waaw.
Donc buñ ci jógee, du ñu dévoiler actuellement ni suñu programme bi yëpp, parce que dañuy bañ gars yi xam nga, yaa ma gën a xam.
Mais tamit fa nga jox ñu benn feuille de route comme ça.
Waaw, jàng yi ci la bokk.
Nit ñi gën a sawar si far la.
Organiser ay jàng ci la bokk. Def ay tournoi interne ci biir dëkk bi, tournoi de quartier. Xam nga Cambérène y a 16 ou 17 quartiers. Tournoi de quartier war nañ ko mën a def, def ko entrée payant fii ci terrain bi, jeunes yi défoulé wu, gis seen bopp. Lu ñu ci am ci revenu, dugal ko ci keesu ASC Cambérène.
Voilà, loolu xel la loo xamante ni Cambérène, comme wax nga ko, 16 quartiers moo fi nekk. Mais Cambérène amul ay nawetaan. Mooy Loolu Équipe buy dem Si division yi rek.
Am na. Am na nawetaan. Cambérène amoon na
Yoon la ngeen organiser entre yéen.
C'est ça.
Gën a booloo.
Amoon na nawetaan, mais dafa amoon problème boo xamante ni moo si nekkoon au niveau de l'ODCAV, moo taxoon nawetaanu Cambérène taxaw. Mais yooyu yëpp ay xalaat la yoo xamante ni war nañ ci mën a taxaw pour delloo si waat nawetaan fu mu nekk fii ak Cambérène, defaraat fi yeneen tournoi yoo xamante ni ay même ASC Cambérène war na mën a am équipe beach soccer, parce que boo xoolee beach soccer national fii à Cambérène moo nekkoon base bi. Premier joueur équipe nationale beach soccer yi fii lañ nekkoon Cambérène. Ñu si bari léegi dem nañ Europe, ñii dem nañ Amérique daani seen doole. Mais équipe nationale, équipe championnat beach soccer bu ASC Cambérène mu ngi suñu bopp, te incha Allah dinañ ko taxawal fii si dëkk bi. Équipe yi di compétir beach soccer yëpp dinañ ci, parce que waa Kawsara yi ñoo ko tàmbali, wala bokk ñu jël équipe bu Kawsara transformé en ASC Cambérène muy compétir beach soccer, parce que football plage la, te ñun li ñu am ci littoral bi kenn amu ko fi. Donc c'est occasion la pour que ñu saisir ko pour mën a defar benn terrain beach soccer si plage bi, aménager ko ba mu kii norme yëpp, ñu mën taxawal équipe beach soccer muy compétir pour ASC Cambérène.
Yaa ngi appuyer aussi beach soccer, mais tamit sport bi, basket mu ngi fii, ah, volleyball, handball. Même lutte. Suñu tradition la, loo si wax?
Waaw, ASC Cambérène aussi am na équipe buy compétir si basket bi, am nañ ko. Peut-être dañ leen di gën a dooleel pour jàppale leen pour que ñu mën a dem si élite bi. Loolu possible la. Làmb ji aussi tamit sport la, te sunu sport national la. Fii à Cambérène am na fi ay lutteurs. Peut-être da nga leen di organiser de telle sorte que tey par exemple dinañ représenter Cambérène dignement, nga appuyer leen. Donc am na fi ay mbër, ay bébé Bismi fii la dëkk. Donc pas mal de jeunes lutteurs yi nga xamante ni ñu ngi si plage bi, dañ leen di jàppale. Donc équipe bii di ñëw, boo ma ko permettre, équipe bii di ñëw bu ASC Cambérène dina taxaw beneen taxawaay bu bokkul ak fi nekkoon, incha Allah.
Waaw, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Kon Cheikh Sow ku am ambition la si ASC Cambérène.
Mbokk yi, kooku mooy Estelle Madeleine Dekki ci mercredi politique. Moom moo nekkoon ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sow, nekk président l'ASC Diamaguène, ba pare nekk membre comité directeur bu ASC Cambérène. Dégg ngeen révélation yooyu, day nekk candidat ci élection bi, assemblée générale bi nga xam ne tëgg nañ ko. Mbokk yi, ma ñëw ak moom ci li nga xamante ni Cheikh Sow, dañuy gis ci élection locale 2022 yi, gis nañ ne ku yëngu ci sport nekkul candidat, fësalu boppam. Ibrahima Diong du sportif, Libaas Kan, Libaas Diop Kan du sportif, Mame Gueye Diop du sportif, actuel maire bi fi nekk du sportif, du Pathé Mbengue bi ñuy wax du sportif, Mamadou Ndoye Sarr du sportif. Mais gisuñ daal ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci sport bi nee na candidat la.
Waaw Elmat, waaw, loolu moom am na de, parce que Gazou nee na profession moom professeur éducation physique la. Yoroon na fee équipe nawetaan, mais nag yëngatoom ci sport bi des na. Libaas Diop Kan dinaa si ñëw, puisque moom aussi tamit sportif la. Seen famille ñoom ñoo créé Ningala bii tey nekk espoir, moo nekkoon espoir nekk Ningala. Seen kër ñoom Mbayof Kan, ñoom Sibori Kan, ñoo ñëpp xam nga leen ci sport bi.
Dëgg la.
Donc maam Amadou Samb laa xamul ci sport bi, mais nag wax dëgg Yàlla taxawaayam ci ASC Cambérène, bëgg naa mu gën redoubler d'effort ci ASC Cambérène.
Dënn ci ñëw.
Parce que ASC Cambérène équipe bu dëkk bi la, moom dëkk bi la yor.
Dëgg la.
Donc moom warul am benn appartenance ci yeneen équipe yi. Moom ASC Cambérène mooy équipe famille bi. Équipe nawetaan yi bari nañ fi, mais bu dëkk bi yëpp soxlaa, ñëpp dañu war a tourner autour de l' équipe mooy Cambérène.
Mamadou Ndoye Sarr.
Mamadou Ndoye Sarr moom ci culture laa ko gën a soxla.
Ndeysaan.
Incha Allah dinaa ko seeti.
Dina ko seeti.
Côté culture pour mu jàppale ASC Cambérène, ñu soxali ko ci.
Imam Libaas Faye.
Imam Djine Faye. Moom aussi bon, maîtriser wu ma ko trop ci sport bi, mais xam naa ni daal moom bañu ko, puisque doomam footballeur la, rakkam footballeur la.
Dëgg la.
Ablaye Faye.
Dëgg la.
Waaw, donc.
Tey boo xoolee ci Cambérène, lu mel ne ASC Cambérène dafa am association bu am solo ci dëkk bi, maanaam mooy am activité, mais gisuñ daal ñenn ñi nga xamante ni sport bi nii dañuy candidat ci élection locale 2022 yi. Lu tax loolu?
Waaw, ñoom peut-être ñoom xam nga ñoom ñoo xam seen feuille de route, mais je pense que amul lenn loo xamante ni war nga ko mën def fii si Cambérène te boole woo si ASC Cambérène, association sportive et culturelle. Tey je pense que politicien moom addition la bëgg, association la soxla. Donc dem di seeti Massamba ak Mademba baax na trop, mais ñëw ASC Cambérène bi nga xamante ni mooy équipe bu dëkk bi nga xamante ni ñoom ñoo ko bokk, je pense que seen campagne foofu la war a tàmbalee. Ñëw dikk ASC Cambérène loo xamante ni bu la Yàlla di dénkee maire bi nga defal leen ko, wa ilaa nga jëkkati benn affaire nga defal ko ASC Cambérène, ñu dem ba ngeen jàppale leen ma. Te ASC Cambérène ñi fa nekk ñëpp am nañ mbooloo boo xamante ni moo nekk seen ginnaaw.
Donc tey boo gagné ASC Cambérène rek, je pense que di nga gagné lu bëree bëri ci.
Di gagné ASC da nga gagné lu bëri bëri.
Di nga gagné lu bëri.
Man ndax yéen am ngeen ay exigence, maanaam am ngeen li nga xamante teg ngeen ko ci ne leader yi nga xamante ñooy ji ñooy compétir maire Cambérène, suñ nekkee maire lii la ñuy defal ASC Cambérène? Parce que ASC Cambérène da nga wax première division nga nekk, yow Estelle ba ngeen koy waxtaan ba quatrième division. Voilà, léegi man ndax yéen am ngeen la ngeen di wax, parce que yéen a ngeen bokk ci maire Cambérène?
Waaw Elmat, je pense que xam nga, pour ma wax trop tey si ASC Cambérène war naa ko def, mais am na foo xam ne dama fa war a yem, puisque du ma le président, du ma instance de décision actuelle bi, équipe sortant bi fi nekk, ñoom ñoo si war taxaw. Mais jàpp naa ne bis bu ma Yàlla dénkee ASC Cambérène, képp kuy demander mairie Cambérène di nga defal ASC Cambérène loo xamante ni ñi fi nekkoon defaluñ ko. Puisque tey équipe bi fi mu nekk du place am. Elmat, loolu daf ma metti. Dëgg Yàlla, bu ma mënoon ASC Cambérène day, man je pense maa lay fàttali, yàggul dara, y a 2 ans ci ginnaaw, Teungueth FC bii di tey compétir compétition africaine yi di dem di jouer ji ay international, fii la ñëwoon, fii Cambérène, fii lañ doon jouer ak moom, muy metti trop ñu ne moom. Tey Teungueth dem na ba génn premier, dem na ba génn national, dem na deuxième division ba première division, ba jël championnat bi ren bay dem Afrique. Pourquoi ASC Cambérène dem na fi Afrique? Donc ce qui veut dire que ni ñun am na manquement yu bari yoo xamante ni moo tax ASC Cambérène fi mu nekk tey mu war mu nekk fi, mais fi mu nekk du place am.
Fu mu nekk du place am.
Fi mu nekk du place am. Je pèse bien mes mots. Tey territoire bi yëpp, ku fi daan ut jour, Cambérène nga daan ñëw. Donc bu ñu demee ba si ginnaaw tey yeneen équipe yi dem bàyyi Cambérène, y a problème.
Y a problème.
Problème boobu nag la ñu war a teg ci table yi, waxtaanee ko. Équipe bi nekkul équipe bu Massamba, nekkul équipe bu Mademba, nekkul équipe bu ñaari, nekkul équipe bu ñetti, équipe bu dëkk bi la. S'il y a problème, dañ ko war a tegaat ci dëkk bi, ñëpp ñëw teg ci wax ci seen xalaat.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, équipe bi fi mu toll nii moom, Elmat, bu Yàlla rek taxee ñuy wax, moom fi mu nekk du place am.
Fu mu nekk du place.
Te dañ ko fa war a génne.
Dëgg la.
Te ay xar duñ ko fa génne, ay mala duñ ko fa génne, ay nit ñoo ko fay génne. Voilà.
Lan moo tax saa su nekk ñu ne di reproché da ngeen def ket yéen ASC Cambérène?
Yaa ngi ñëwaat ci sama waxtaan ak sama jigéen bi, parce que équipe boo xamante ni chaque samedi dafay football, boo joué Dakar yaa ngi ci région yi, te dem ci région yi, benn dem ci région yi ñëw, ça te coûte minimum 1 million wala 1 million lu topp. Bus bi ngay loué rek da nga koy loué 700 000 wala 800 000. Donc excepté nag lekk beeg naan bi pendant 3 jours, booy joué samedi di nga fi jóge jeudi, di nga reer, nga dëkk fa toute la journée vendredi, décrassé wu, nga ñëw samedi nga joué pour ñibbisi le dimanche. Donc 4 jours yaa ngi si àll bi yor ay doomu jàmm, di nga leen lekk, di nga leen naanal. Boo amul foo ko jëlee jee, il faut nga ket. Donc ket boobu moo war a jeex fii. Le maire dafa war a def li mu war a def. Li mu war a def xam na ko, mooy joxe subvention à temps. Du nekk nag ay joxe ay 3 millions, 4 millions. Ñun incha Allahu rabbi, bis bu ñu Yàlla dénkee ASC Cambérène, le maire va s'engager di ñu jox chaque année 15 millions minimum.
15 millions.
Minimum.
Dëgg la.
Suñ ci jógee ci loolu, comme li ma wax rek, dañuy organiser yeneen activité parallèle yoo xamante ni dina générer ASC Cambérène ay fonds yoo xamante ni dina mën di football yi te du demander kenn dara, parce que situation bi dëkk bi nekk, koo demandé moo la ëpp ay jafe-jafe.
Ndeysaan.
Donc terrain bi buñ ko defaree di koy louer, comprendre nga, def fa benn centre d'hébergement boo xamante ni Casa Sports wala Ndiambour bu ñu ñëwee di jouer à Dakar mën nga leen ko louer.
Ndeysaan.
À deux pas de la mer. Boo defee benn centre d'hébergement, bu ñu ñëwee war a jouer samedi Dakar, nga louer leen ko le vendredi, ñu ñëw fanaan fa, xëy samedi dem football yi ñibbi. Yooyu yëpp xaalis la buy génn, mais nag yooyu yëpp mu ngi dépendre ci defaru stade bi.
Mu ngi dépendre defar stade bi.
Stade bi loolu su ko état bi defaree ba pare, bu defaru centre d'hébergement boobu, ñun à Cambérène, ñun on peut s'engager uti suñuy partenaires ñu ñëw defar ay centre d'hébergement, salle de musculation, def centre commercial. Yooyu yëpp ci ay projet la yoo xam ne xaj na ci terrain bi.
Dëgg la.
Parce que football fi mu toll, football business la.
Business la.
Da ngay dugal sa 100, yaakaar 200 ci ginnaaw.
Mbokk yi, kooku mooy Cheikh Sow, président de l'ASC Diamaguène, nekk membre du comité directeur bu ASC Cambérène. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mandat. Gis nañ ne Augustin Senghor bi nga xamante ni moo jiite président de la Fédération sénégalaise de football am na quatrième mandat. Ñëw na fi fan yi passé di présenter ses condoléances ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacké Thiaw Laye. Moom Augustin Senghor am na quatrième mandat. Man ndax tey ki nga xamante ni mooy Mbaye Fall, nekk président de l'ASC Cambérène, ndax day amaat beneen mandat?
Waaye jàpp yaakaaruma dina am mandat. Yaakaaruma ko parce que Mbaye Fall du sportif. Mbaye Fall nit ku baax la ci dëkk bi, nit ku baax la, ku jàmbaar ci dëkk bi, mais sport da nga koy dénk ñi nga xamante ni seen passion la d'abord. Mbaye Fall, il est autre que sportif. Moom leneen loolu bokkul ak sportif. Moom bu ñu chaque fois bu ñu toogee rek ñu danaan xaw ma ci dara, xaw ma ci dara.
Xaw ma ci dara.
Waaw.
Mais
Bien sûr, ci télé laay waxee. Chaque fois bu ñu toogee réunion, lu ñuy wax danaan yéen a ko xam, gérer leen ko. Donc ñun actuellement dañu bëgg équipe boo xamante ni sportif la d'abord, amoureux la d'abord, te ku pare la. Pare nag dafa bëri, dafa bëri.
Moom pare na financièrement.
Waaw, finance rek yorul équipe de.
Ah.
Finance rek yorul équipe de.
Lan moo yor équipe?
Équipe, li ko yor dafa bari trop. Mu amour bi d'abord daf ci bokk. Ambition bi, bëgg-bëgg bi daf ci bokk. Équipe bi suy football yi, nga ànd ak moom di ko soutenir. Man ASC Cambérène si région yi, ay Casamance ak ay Tamba, peut-être sama activité professionnelle moo ma permettre wul may ànd ak ñoom. Mais ba Kaolack ba Fatick, dama fay ànd ak ñoom, taal sama moto, topp seen ginnaaw. Bu ñu fanaane jee, bu ma xëyee le matin 7 heures, jël président Sidi Fall Karachi, jël Alsane Kane, ñu topp équipe bi dem seetaan la, bu ñu paree ñu ñibbisi. Donc ce qui veut dire que ni ñun dañu bëgg football bi d'abord, dañ ko bëgg, mu nekk suñu passion. Yow yaa ngi ñëw léegi sama kër, télévision bi loo fekk muy Football rek la ñuy seetaan.
match football.
Amuñu leneen luñ fi, amuñu beneen activité bu ñu bokkul ak suñu activité professionnelle. Football rek la ñuy seetaan. Télé bi bu ñu ko toogee, leneen lu dul football duñ ko seetaan. Donc ñun suñu passion la. Ñun ñoo moom sport, ñun ñoo moom football bi. Comme wax naa la ko sànq, depuis 7 ans, 10 ans maa ngi ànd équipe bi ba tey ñu am 35 ans voire 36 ans, nekkatuñu xale, te lu bari xam nañ ko ci football bi.
Ma ndax tey li nga xamante ni tey pour nga nekk président l'ASC Jam, l'ASC ASC Cambérène, da ngay bokk ci membre du comité directeur bi, te bokk nga ci. Lan mooy critère pour nga nekk président l'ASC Cambérène?
Critères yi, da ngay nekk membre comité directeur d'abord. Ci biir membre comité directeur bi, ñu ne poste président kan moo ko soxla, nga yëkkati sa loxo.
Nga yëkkati sa loxo.
Su fekkee ni ñaar ñoo ko soxla, ñu dem élection, ñu dem fa. Noonu lay demee. Te jàpp naa ni Mbaye Fall bu ñu demee élection ma gagné.
Jàpp nga ne Mbaye Fall su dem élection, bu ñu fàttaliku ci élection yi ASC Cambérène, gazolo woon Madione Niang ak Mbaye Fall.
Waaw, lobby la woon.
Ah, lobby la woon.
Lobby la woon.
Ah.
Parce que Mbaye Fall voté nommé wuñ ko ci instance.
Ci mérite.
Déedéet, dañ ko fal parce que Mbaye Fall mën na génn ASC Cambérène situation yi mu nekk financièrement, dañ ko fale. Léegi nag loolu dafay jeex. Ñun dañoo soxla équipe bi pour génne ko fi mu nekk. Je pèse bien mes mots. Incha Allahu rabbi, élection moo ma tere nekk président ASC Cambérène.
Ah bon?
Waaw.
Man ndax Cheikh Sow, mën nga wax ñi nga xamante ñoo lay seetaan, yow am nga taxaw nga financièrement, taxaw nga ni nga waxee mbëggeel, am nga moyen yu tax nga mën a téye ASC Cambérène yóbbu ko ci première division. Est-ce que mën nga koo wax ga waa Sénégal ñu lay seetaan?
Waaw, moyens yi dinañ ko wuti, même bu fi nekkul dinañ ko wuti. Xam nañ ñu koy wutee, xam nañ fi ñu koy wutee, dinañ ko wuti incha Allah. Wax naa la si ñaar yoo xamante ni rek, par exemple, mën nañu génne situation yi ñu nekkee, mooy organiser ay tournois interne, loolu daf ñuy indil dara. Organiser ay jàng daf ñuy indil dara. Donc stade bi, même bu fekkee ni nekkul stade bu nekk si norme aussi tamit, am na ay yu sew sewaan yu si mën di génn. Dañ koy organiser, normaliser ko, fu muy génn ak fu muy dugg.
Dëgg la.
Yooyu yëpp la yoo xamante ni yu bëri suñu bopp yoo xamante ni tey mënuñu ko dévoiler nii tey parce que nekk.
Dëgg la, mais quelques minutes mooy des pour ñu jox Estelle Dekki mu def actualité politique bi. Mais Cheikh Sow, lan moo taxoon yow nga bokk ci comité directeur bi te mënu indi moyen? Léegi nag bëgg nekk ba nekk président l'ASC Cambérène, nga dañ koy wuti.
Moom laay wax. Xam nga, man nekkuma comité directeur ci élection, dañ ma copté. Dama nekkoon ci Cambérène di def samay preuve ci nawetaan yi. Waa ASC Cambérène gis ma ni ma peut-être am na lu ma leen mën a indil, ñu copté ma, dénk ma la section football. Ma doxal ci li ma si war a doxal.
Dëgg la.
Maintenant nag dama bëgg jël sama engagement, dama bëgg jël sama engagement, sol sama dàll, dugg fi ma war a dugg, dem fi ma war a dem. Mais nag loolu, pour ma def ko, il faut ma nekk le président de l'ASC Cambérène.
Pour nga nekk.
Ma légitime. Parce que imagine toi tey ma dem Sococim wala ma dem ONAS di fa wuti ay relation, ay partenaires. Si ban tànk laa koy utee? Nekkuma président.
Dëgg la.
Nekkuma membre comité directeur bu actif. Dañ ma copté rek. Tey bu ñu ma nee ku la yónni foofu, lu may wax? Mais su ma nekkee le président, fees ka dell. Fu ma taxaw, je suis le président de l'ASC Cambérène. Donc lu ma wax rek engagé na Cambérène. Loolu rek la yoo xamante ni ñemew ma si woon sóobu trop. Mais suñ incha Allahu rabbi suñ demee élection, suñu gañee ak équipe bi may àndal. Du rek man rek maay doxal nag. Bu boobaa équipe bu Taxaw mooy nekk sama ginnaaw.
Bu taxaw.
Su ma def naree def loo xam ne waruma ko def, ñu redressé ma wala ñu recadré ma, ñu ne ma tegul fi, waxal lii.
Ndeysaan.
Ay nit ñu bari maa ngi waxtaan ak ñoom ci suuf, ñoo xamante ni ay sportif lañ, xam nañ affaire yi bu baax a baax. Dañ nekk autour de man, ñu def former une équipe forte, ñu mën a génn ASC Cambérène fi mu nekk. Parce que défi la pour man pour génn ASC Cambérène fi mu nekk. Mooy défi bi ma amoon ci Diamaguène.
Rek.
Dama ñëw fekk Diamaguène nekk équipe bu yemamaay, ma ñëw def ko équipe bu mag. ASC Cambérène actuellement nii équipe bu ndaw la ci championnat Sénégal. Mais sama objectif, sama yéene mooy génne ko fi mu nekk ba mu jouer ji première division yi mu doon jouer. Parce que ay Jaraaf GA yii ñuy jouer, ñoom ñun fii lañ leen recevoir fi.
Fi nga doon recevoir.
Muy metti, ñu dem Njàmbur di jouer, ñoom di leen gagné. Gorée ñëw na fii aller retour la Coupe du Sénégal, ñu dóor ko. Équipe donc ñaari tali. ASC Cambérène ñi muy jouer loolu duñu ay naataangoom, wax dëgg Yàlla, ay Bignona, ay Kédougou, merew kii.
Gën na wàcc daal.
Waaw, gën na wàcc daal.
Gën na doy waar.
Doy na waar.
Cheikh Sow, Gis nañ ci élection locale 2000 mu nekk 23 janvier 2022, ñi war a changé waat, war a defar sànn maire, tànn li mel ni maire yi. Kan mooy nekk sa maire ci entre Mame Amadou Samba, Libaas Diop Kane, Mamadou Ndoye Sarr, Imam Libaas Faye, Mame Dioy, Mame Diop Guèye Seck, Mame Gueye Diop, Mame Gueye Diop Seck ak ñi nga xamante ni ñëwee, kan mooy nekk sa maire?
Waaw, le meilleur profil pour Cambérène.
Doune Pathé Mbengue, maa ngi fàttaliku Doune Pathé Mbengue. Ah, ba tey ñoom it fësal na seen ambition. Kan mooy nekk sa maire ci élection locale 2022 yi?
Profil bi gën pour Cambérène. Jàpp naa ni ñun ñëpp autour de ñun ñëpp Cambérène dañu war a nekk autour de quelqu'un koo xamante ni tey par exemple bu nekkee le maire dina représenter Cambérène dignement ci biti. Donc sama xel mu ngi ci jàppale Doune Pathé Mbengue, ki nga xamante ni moom c'est mu ngi fële ci ministère de l'Intérieur. Parce que ñëw na fii, tegal na ma programme boo xamante ni vraiment sama xel dal na ci. Donc Cheikh Sow soutient Doune Pathé Mbengue.
Cheikh Sow.
Élection locale 22.
2000 Léegi lan moo xamante ni mbokk yi yéen a ko dégg ndóor en direct fi nga xamante mooy Cambérène 24, force de l'actualité. Dañu ñëw ci ba tey, lan moo doon lu métti ba tax tey nga choisir Doune Pathé Mbengue, ba tax Doune Pathé Mbengue bu ñëwee dootu defaat de la même chose?
Waaw, dama jàpp ni rek mën naa juum nag, ah. Juum te jombul jaam, mën naa juum, mais dama jàpp ni actuellement nii mooy le meilleur profil de Cambérène, vu son niveau intellectuel, vu ay relations, vu expérience am. Xam nga, jàpp naa ni daal buñ ko tabbee, parce que nekk maire aussi, gars yi dañu war a xam ni du dama bëgg nekk maire rek mooy nekk maire. Xam nga, tey nga war a diriger nga war a jiite Cambérène di doxal, donc dafa war a nekk un quelqu'un. Quelqu'un bi mooy koo xamante ni tey boo waxee ñëpp a déglu, boo xamante ni bu jëfee ñëpp a noo ko, koo xamante ni tey bu taxawee doo ni kan mooy le maire.
Dëgg la.
Donc profil yooyu yëpp dama ko xool, jàngat ko ba gis ni daal, jàpp naa ni mooy le meilleur profil.
Le meilleur profil. Mbokk yi, waxtu wi ñuy tënkoon jeex na. Doudou Pathé kii Cheikh Sow, Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye génn na àdduna ñi doon ci semaine bi ba léegi nit ñaa ngi autorité yaa ngi koy dal di ko jaale ci man. Ndax yow mën nga jàllale sa njaal ci Cambérène 24, force de l'actualité?
Waaw, ah, loolu moom buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful dañ ko war a def. Mooy Seydina Baye Abdoulaye. Kooku moom ñun ñu mujjee juddu jàpp nañ ni ñun moom lañ xam. Dëgg Yàlla, man dama doon génn sama kër maam, dugg këram, di ko wax li ma sama maam daan yónni ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, donc kooku moom wax dëgg Yàlla, wax ci moom moom dina metti trop. Mooy sunu xalifa, moom la ñu xam, moom la bi ñu juddoo, moom lañ fi fekk daal. Même bu fekkee ni fekk nañ fi yeneen xalifa, mais moom lañ nekk fekk, moom lañ miin daal.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, kilifa gu mag la woon. Boo ci bokkee ci famille bi di ci wax sax, dañ naan da ngay duufal, mais Seydina Baye Abdoulaye loolu li mu def rëy na trop. Boo xoolee xalifa kër diina yëpp tudde leen doom.
Dëgg la.
Loolu yombul de.
Yombul.
Waaw, loolu yombul de. Wax dëgg Yàlla, générosité dëgg la. Wax dëgg Yàlla, donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yàlla xaare ko àjjana. Yàlla woyofal suuf si kawam, ginnaaw Yàlla sedd guy.
Amiin.
Ñaanal Duudu Maxtaar bi nga xamante ne aussi tamit moom moo nekk xalifa bi, Yàlla woyofal yan bi si kawam.
Mu woyof.
Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér. Wér jamono dafa jar a ñaan, kenn wératul.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla mbas mi génn ci réew mi si jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Ku nekk dellu si activité ñu meloon daal.
Merci beaucoup Estelle. Sa nga question bu mujj, sa kàddu bu mujj ak sa gan.
Ah, merci Elmat, merci Cheikh Sow d'avoir répondu positivement à notre invitation. Merci au technicien et à son adjoint.
Merci beaucoup.
Waaw, maa leen di gërëm bu baax a baax, Cambérène 24 TV. Maa leen di gërëm bu baax a baax parce que yombul ngeen def déplacement bi ñëw fii pour jël ma, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Nekkuma koo xamante ni war a def déplacement pour ñëw ci man.
Ndeysaan.
Vraiment maa leen di sant bu baax. Di gërëm sa ñaari gentleman yi. Waaw, di nuyu tamit sama jigéen, di ko wax kër gi këram la quoi.
Dëgg la.
Des fois de temps en temps mun nay jaar ñuy waxtaan.
Mbokk yi, kooku mooy mercredi politique.
Merci beaucoup.
Mooy kooku mooy mercredi politique. Maa ngi gërëm ki nga xamante ne moom mooy Samba Diop, moom mooy tourné émission bu de mercredi politique, ah, ak Ousmane bi nga xamante mooy staff bu Cambérène 24, force de l'actualité. Kooku mooy mercredi politique, ci saa su nekk ngeen ko am. Tey jii nag mooy mercredi, ngeen yamaat ci beneen mercredi ci kàttanu Yàlla suñu borom ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.